Su fekkee ne amul taw, amul shirk. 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 Nar dina ñaanal jàmm mbokk yi. Kon ñu fàttali leen, yéen ñi soog a dugg, ne tey thème bii nii nga xamante moom la ñuy waxtaanee, lii ak ubbee rek, ubbee la pour xemem loo mbokk yi live bi nga xamante moom la ñu war a def, war cee ànd ak Oustaz Moussa Cissé 21h30, ginnaaw bu ñu jullee gee daal lay doon. Oustaz Moussa Cissé mu nekk koo xamante ni ku topp seen YouTube bu Daaru Sunna, Daaru Sunna TV, du ñàkk di nga ko xam. Mu nekk koo xamante ni macha Allah, Yàlla may na ko xam-xam bu set wicc. Mi nga ko moom moo war a waxtaan ak ñun tey lu jëm ci tawxiid, muy wéetal Yàlla. Ñun ci liñ nekkoon doon wax rek mooy ci importance bi nga xamante ni moom la tawxiid am ak dayo bi nga xamante ni moom la tawxiid am. Kon ñi ngi tolloon ci Abu Mouhamed, bu fekkee mën nga dugg waat, waaye mën nga dugg parce que compte boobu nga yor noonu ci la Oustaz Moussa Cissé war a duggee. Nga gisoon naa la léegi, mais jëm naa la jël, mais gisatuma la. Mi nga ko waaw. Léegi mbokk yi, foofu li ñu doon wax moom mooy que ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 13 ans moom wootewul julli, wootewul woor, wootewul dem aji Màkka, wootewul azaka, wootewul dara. Waaye ca la mu doon woote moom mooy tawxiid, mooy wéetal Yàlla. Mbokk yi, 13 ans du caaxaan de, 13 ans du caaxaan de. Moo tax léeg-léeg yenn Sénégalais yi faral di wax naan yéen moom xanaa tawxiid ak bidaare ngeen di waxtaane, fekk dañoo xamul, xamuñu njëriñu tawxiid, xamuñu danger bi nga xamante moom moo nekk ci shirk, mooy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moo tax ñu war soññ wala boog ñu war cee soññ ñi tarkis yi nga xamante ne dañ ciy insister pour su ko defee nit ñi xam dayoo tawxiid. Tawxiid ngay am fii nii muy wéetal Yàlla. Bu ñu waxee tawxiid mooy wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla ngay am fii nii, nga texe fii ci àdduna, naka noonu nga texe àllaaxira. Parce que wéetal Yàlla dafa am ay résultats, kon boog dafa am ay njariñ yu baree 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 bare. Exemple, su fekkee yow da nga am tawxiid, wéetal Yàlla, doyloo Yàlla, lépp lu la arrivé sa dund di nga xam ne ci Yàlla la jógee, te bu soobee Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla daf koy teggi. Doo ci tuumaal kenn, doo ci tuumaal kenn. Naka noonu tam loolu du tax nga ñanki, mooy li Olof di wax naan ñàkk ñanki, nga def loo xamante ni waroo koo def. Masalan, nga nattu Yàlla, nga ñàkk, tax nga dem nga jël yëfu jàmbur, loolu ñàkk tawxiid moo koy waral. Nee nañu bépp bu ñaaw boo ko xoolee ci biir kooku noonu, ñàkk tawxiid moom moo ko waral. Moom moo tax kon tawxiid dañ cee war a insister comme ni ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam insister, nga xamante ni 13 ans la ci woote, te terewul li topp ci dundam da ci doon woote de. Waaye 13 ans yii nii moom tawxiid dong la ko jagleel, tawxiid dong la ko jagleel. Léegi ñun ñaata at lañ def ci woote tawxiid? Ñaata at lañ def ci déglu ñu ñuy wax tawxiid, wéetal Yàlla? Léeg-léeg foo déggee sax ñuy wax tawxiid nga ne non non, ñi moom tawxiid rek la ñuy waxtaane, wéetal Yàlla. Wala léeg-léeg sax nit ki di wax na ni yéen gënu leen ñu gëm Yàlla, gënu leen ñu wéetal Yàlla, gënu leen ñoo am tawxiid, te fekk ni yow bëri na ci Sénégal yoo xamante ni ku taxawaloon càmbar ko ne ko mu waxal la xeetu tawxiid yi, lan mooy tawxiid dëggantaan, du la ko wax. Tawxiid ban importance la am, du la ko wax. Tawxiid, ñàkk tawxiid ban inconvénient la am, du la ko wax. Te yooyu yëpp dañ ko war a xam, yooyu yëpp dañ ko war a xam.
Day tax nga sawar ci am tawxiid. Soo xamee inconvénients yi nga xamante ne moom la ñàkk tawxiid am, day tax nga góorgóorlu pour xam tawxiid, pour am tawxiid. Naka noonu su fekkee da nga xam résultat yi yu baax yi, positif yi mu la mën a may tawxiid, li mu la mën a may ci lu baax, day tax nga sawar pour wut ko, pour am ko. Gisoo, nañu xool exemple. Léeg-léeg nga jékki-jékki ñu ne la promotion bii nii, soo ko defee di nga am tant de bonus. Le fait que nga xam la ngay am ci ginnaaw day tax nga sawar nga dem jënd promo boobu noonu. Loolu day tax nga sawar pour jënd promo boobu noonu. Mais su fekkee ne xamoo ko, doo ci sawar. Moo tax xam njëriñu mbir yi dafa am solo. Njëriñu tawxiid nga xam ko dafa am solo. Nga xam musiba yi nekk ci ñàkk tawxiid dafa am solo. Day tax nga gën a jox gëdd tawxiid. Kon ñu fàttaliwaat mbokk yi, tey Oustaz Moussa Cissé la ñuy àndal ci live bu am solo xamante ne moom la ñu fas yéene def. Ñu ngi koy def 21 heures et demi, incha allahu taala. Abou Mouhamed, Oustaz Moussa Cissé. Kon beneen bi tam liy wane importance tawxiid mooy waxoon nañ ko, yonent yi alayhimu salaam, ñoom ñëpp, yonent yi ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, amul benn exception, doo ci exceptionné kenn. Ñëpp a woote ci tawxiid, ñëpp a woote ci tawxiid. Loolu Yàlla moom moo ñu ko wax. Kon nekkul hasard wala nekkul lu simple wala loo xamante ne lu ñàkk solo, loo xamante ne lii di tawxiid. C'est parce que lan la? Yonent yëpp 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 ci woote. Yaa qawmi ibudullaha maa lakum min ilahin xeyru. Bal loolu moom mooy njëkk seen njëkk lu woote. Yéen samay nit, jaamu leen Yàlla, amoo leen beneen Yàlla budul moom. Loolu la ñuy woote nii. Bañ nekk ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su yónnee kenn, benn saxaaba masalan, ñu yónni ko ci benn xeet wala benn gox wala fenn, lam koy wax ne ko na wax ak ñooñu mooy lan? Mooy nañu wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Ci loolu la leen njëkk a woo. Te loolu tam moom la nit yi bu fekkee day dugg ci lislaam, loolu lay njëkk a wax, muy baatu seede yi: ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Loolu mooy tawxid, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Kon nekk na loo xamante lu am importance. Ñun préparé wuñu lii ñuy wax ni sax, mais gis nga ko njariñ yi nga xamante moom lañ ci génne. Naka noonu tam préparé wuñu wax, waaye gis nga inconvénients yi nga xamante moom lañ ci génne. Lan moo waral nit ñi di dem ci jabarkat yi? Lan moo waral nit ñi di soxorante? Yëpp jikko boo gis, jikko boo gis rek, xamal ne loolu luy principal cause bi mooy ñàkk tawxiid, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye su fekkoon ne da nga wéetal Yàlla, xam ne mbir yëpp mi ngi ci loxoom, yu dabbirul amra kayfa yashaa, moom mooy soxandi, mooy soppi mbir yi nam ko soobee, moo lay def tey nga am, suba nga ñàkk, tey nga am kàttan, suba nga néew kàttan. Lépp moo koy soppi. Loolu soo ko xamee dina tax yow la nga ca war a def rek loolu nga ciy def. Soo amee nga sant Yàlla, boo ñàkkee nga sant Yàlla, muñ, sant Yàlla, Yàlla dolli la. Naka noonu tamit su fekkee ne da ngaa feebar, ca Yàlla nga dem, doo dem ci benn jabarkat wala nga jël faj yi nga xamante ni dafa dagan, waaye doo jël benn moyen boo xamante dafa xaraam. Kon tawxiid moom mooy mbir mi yëpp, mbir mi yëpp tawxiid la. Waaw, te bokk na ci tamit nit ki su duggee bàmmeel tawxiid lañ ko laaj. Kon moo lay wax ne gën naa amati solo. C'est que boo duggee bàmmeel, liñ lay laaj mooy tawxiid, mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, kan moo nekkoon sa borom? Ku nekkoon sa borom? Premier laaj bi ñu lay laaj, loolu tawxiid la, mooy wéetal Yàlla. Su fekkoon ne yow da nga ko de sa àqi borom da nga ko jëloon jox ko kenn, moo xam ci li mu bind, nga jékki-jékki ne asamaan, nga gëmoon ne asamaan beneen sëriñ moo ko bind wala kenn moom moo ko bind, wala nga gëmoon ne suuf am na ku ko bind, wala nga gëmoon ne jaam ñi am nañu beneen buur bu dul Yàlla subhanahu wa taala. Su boobaa foofu noonu tontu ba nga fay tontu du la jëriñ, parce que foofu noonu amul tricher. Biir bàmmeel la nga gëmoon doon ko doon dégg fii ci kaw suuf, loolu ngay tontu. Kon tawxiid dafa nekk loo xamante dafa am solo lool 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 lool. Te en même temps tam nit ki su fekkee ne dafa wax tawxiid, dafa am tawxiid, mooy dugg ci lislaam, wax baatu seede yi, kooku dereetam araam na, araam na pour ñu tuur ko, lu dul mu def loo xamante ne luñ ko war a tuure. Tawxiid moom mooy tax nga nekk gor, mooy kon boog ngay dugg ci lislaam ba nga xamante ni yow sa deret kenn du ko tuur, kenn du ko tuur. Moo tax am na ci benn sax ñaari saxaaba yoo xamante ni ñoom dañ doon xare. Bi ñuy xare, ñu tiim kenn koo xamante ni yéefar la, waaye bañ ko tiimee ba ko dóor jaas yi rek mun ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, ñu ray ko. Ñoom ñu jàpp ne day tricher, waaye bu ñu ñëwee nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la wax? Dafa mer, ne leen rey ngeen ko te fekk mi ngi wax laa ilaha illallah. Gis nga ko, cela veut dire que kon yéen waroo leen ko woon rey fekk mi ngi wax laa ilaha illallah. Kon laa ilaha illallah mooy tawxiid, wéetal Yàlla, dafa am importance, dafa am solo, day tax sa deret kenn du ko tuur. Waaw, mi ngoog. Kon tawxiid nekk na daal loo xamante ne lu am solo la. Waxoon nañ fi ñetti xaaj yi nga xamante moom la am. Ku ko fekke woon ci live bi nga xamante moom lañ fi defoon, mën nga dem ci seen YouTube Daaru Sunna, def nañ ko foofu, dugal nañ vidéo foofu, leeral ñetti xeetu tawxiid yi nga xamante ni moom moo am, lu mel ni tawxiidul rububiyya, uluhiyya, tawxiidul asma wa sifaat. Naka noonu tamit ci biir compte TikTok bii nii ak Taqwa TV bii nii tamit dugal nañ ci benn vidéo boo xamante ni buy leeral ñetti xaaju tawxiid yi, fan lañ ko jële, fan la ko boroom xam-xam yi jële, te mu nekk ci alquranul karim, mi ngi ak ay misaal yoo xamante ni misaal yu leer nañ, mi ngi foofu tamit. Waaw, kon daal ci gàttal ñu ngi leen di présenté waxtaanu Oustaz Moussa Cissé bi nga xamante ni moom la war a def 21h30 incha allahu taala. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Thème bi nekk tawxiid, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, nga xamante ni li tax sax fii mu jara waxtaane mooy société bi daanaka dañoo nuur ci shirk, ci bokkaal Yàlla. Mënoon naa fi génne lu tolloog 100 vidéo ci sama téléphone yoo xamante ay shirkiyaat la, waaw, sans compter yi nga xamante ni gisuma ko. Chaque jour nit ñi ñu ci bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Mi ngo kon dañ ko war di waxtaane fii ci suñu réew, ndax su fekkoon ne sax dëkk bi normal na, bu fekkoon ne dund nañ diine dëggantaan, ni kon tawxiid xale yi ndaw yi sax dañ koy am, waxuma laa mag gi. Waaye fi nekk nii tawxiid mag ñi sax amuñu ko, waxuma la xale yi. Ñaata ci ay nit ñoom ñooy waat ci keneen ku dul Yàlla, keneen ku dul Yàlla? Loolu sirk la, bokkaale Yàlla bu ndaw la. Naka noonu ñaata ci oto ngay dugg ay nit, oto bi def benn secousse rek nga jékki-jékki ku nekk ak mu gëm di ko woo. Loolu bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala la. Ñaata ay bàmmeel la ñuy dem di fa sukk, di fa ñaan seeni soxla? Loolu bokkaale Yàlla la. Dem nañ ba nga xamante ni sax li gën a doy di mooy lan? Photo bi nga xamante ni yow yaa ko photo, appareil la, appareil bi moo ko photo, wala dessin bi nga xamante ni yow yaa ko dessiné, nga ñëw ba foofu noonu sukk foofu sa oom di ñaan ki nga xamante ni moom lañ photo foofu noonu, photo bi. Naka noonu tamit dem ba ci armeelu nit, weñ yi nga xamante ni yow yaa ko fa defoon, mooy gris yi, gris yi nga xamante ni nit ñi ñoo ko fa def, te gris yi defaree wuñ ko fii sax, léeg-léeg sax ay tubaab ñoom ñoo ko defar, nga samp ko fa, gris yi nga ñëw di ci raay, di ko raay gris yi. Kooku gris lan la ko mënal? Ah, am ñoo xamante ni ñoom jàpp nañu ne juróom-ñaari Serigne Saliou xaw ma Serigne Fallou xaw ma seen et cetera yooyu noonu, wala ne bu ma dogoo ci Babacar Sy rek, su ma ci dogoo rek sama aajo faj.
Loolu lan la mën a faj? Lan la mën a faj? Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Loolu lan la mën a faj? Juróom-ñaari turu nit lan la mën a faj? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo leen gën ñoom ñëpp, te juróom-ñaari yoon turam mënul la tus, mënul faj sa aajo, mënul dàq seen, mënul la dàqal lor. Mi ngoog. Kon kan moo mën a dàq lor? Mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Ki mën a xëcc njëriñ mooy Yàlla, moom mi yor mbir yëpp. Mu ne tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Waaw, ñàkk ak yeneen yi xew yëpp, Yàlla moom moo koy wëlbati ci diggante nit ñi. Tey kii ñàkk, suba kii am, tey nga am naqar, suba nga am bàkka, nga am bànneex ak yu demee noonu. Noonu dong la. Al amru kulluhu bi yadillah, mbir yëpp mi ngi ci loxo Yàlla subhanahu wa taala. Yudabbirul amra kayfa yasha, moom mooy soppax ndi mbir yi nam ko soobee, nam ko soobee moom moo koy soppax ndi. Kon mbir yi nekkul ci loxo nit ñi, wala mu nekk ci loxo jinne yi, wala mu nekk ci loxo mbindeef yi, déet. Waaye ci ki nga xamante moom moo bind mbindeef yi, ci loxoom la nekk. Mi nga. Kon xam naa mbokk yi, ñu julli gee ba pare, bu ñu jullee gee ba pare, incha allahu taala, 21h30, incha allah, ñu ànd ak Oustaz Moussa Cissé xafidahullah ci bu am solo bi muy tawxiid, wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag ñuy bàyyiloo xel mbokk yi, képp koo xamante ne bëgg nga di participer, mën nga ñuy envoyer message, su ko defee ñu xàmmee sa compte, su ko defee soo wootee ñu accepté la, jël la, waaw, nga joxe sa contribution. Naka noonu tamit kuñ ci xam koo xamante ni nit ku baax la, moo xam nga nekk suuf yi wala nga nekk leneen, su ko defee dinañ la mën a jël, su ko defee ñu waxtaan. Mi nga barakallahu fikum, jazakumullah xayran. Wa ida dukira allahu waxdahu usma'azzat qulubu alladina la yuminuuna bil axira wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabsirun. Yàlla subhanahu wa taala wax na ci ay boobu lu am solo. Am na ci ay nit ñoo xamante ne nag bu ñuy waxtaanee Yàlla kase kase, ak Yàlla, ñoom seen c'est parce que lan la? Yàlla kase bi ngay wax, Yàlla kase bi nga xamante moom ngay wax. Waaye am ci ñoo xamante ni moom, waaye nag nee na bu fekkee ne da ngay waxtaanee ñeneen ku dul Yàlla, moo xam seen àndaat yeeg yu demee noonu, Yàlla nee na idaa hum yastabsiruun, nga gis ñoom ñu tàmbalee békk kontaan. Ñu nga kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.